16 mois mokkal ci alxuraan, sëñ Mor. Yow moom ca mokkalu njëkkee nga mokkaloon, ca mokkalu njëkkee.
Omar Sall de ak
60, 60, 60 isib, 120 nisif, 240 rubon, 480 sumun. Ab xale mokkal ko ci diirub 16 mois.
Waaw.
Xanaa daa dal rek commencé jàng ni.
Omar waxul ma ko ci diirub 6 mois de. Am xale bu am aas. Xale bu am 16 weer la mokkal, loolu Omar wax aas, da ngeen déglu lu wax ji. Te loolu mooy ko xam ne moo gën a wax sax, moo gën a wax.
La ilaha illa.
Maanaam xale boo xam ne aasub 16 weer ci la mokkal, loolu Omar Sall wax. Waxul ne maanaam diir bi mu jàng alquran 16 weer la. Waaye nag loolu lépp nag bañ Sëñ Tuubaa moo tal noonu. Sëñ Tuubaa képp ko bañ moom, Yàlla day nocc wax dëgg sa làmmiñ.
Ay Omar, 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 lool noonu waay ci Omar.
Li ci métti kay mooy jàkka yi mu koy defee jumaa yi, ndax fenn moom baaxul ci gëraan, waaye defe ko ci biir jàkka ak jumaa nag. Léegi man Omar Sall jaaxlu ma de, maanaam ñi toog di wax, ñu maam ñi di ko déglu, ñooñu ñoo ma jaaxal, ñooñu.
Waaw, ñooñu de
ñi toog mu di leen xutba daal, dañ xam ne ñoom ñi toog mu leen xutba xam ne ñu Omar mii li wax du noonu. Ba nopp nag ñu topp, loolu daal mooy problème bi. Man moom laa mënut a comprendre.
Yàlla leen Yàlla dimbali.
Waaye yeete boo xam ne ko moom nit moom day dem ba Yàlla suñu borom mooy bind ca pied ba ne kii ab fenkat la, ba lu mu wax rek muy ay fen.
Ah, dëgg la de.
Omar foofu la loolu.
Xataa yuktaba inda Allahi kaddaban.
Jeex na.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla musal ci xataa yuktaba inda Allahi kaddaban. Yàlla ci Yàlla musal. Lu man di xew daal, iñaan baaxut, soxor baaxut. Te it iñaan ak soxor ak bañ Sëñ Tuubaa bu la yóbbee ci yenn wax yi, sax suur ci gàcce ngay dëkk.
Te li mu wax mooy li wér, mooy li suñu borom ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. Yàlla wax gi wax ne mooy wattu alxuraan, suñu doon wax wattu googu ci man la koy jaaree. Moo tax léegi nga gis murid yi raw ci alxuraan ji man ci.
Xafida rabbi dikrahu.
Waaw, Tuubaa gi képp saa buñ recherché at mu jot la fi mokk alxuraan ëpp na 10,000. Xale yu tuuti du ko mokkal. Fu ñu dem jël ndam la indi ko. Loolu dafay tegtal li suñu Tuubaa waxoon ne Yàlla dana wat alxuraan waaye ci man lay jaare wattu gi.
La ilaha illa.
Loolu mooy li wér.
Xafida rabbi dikrahu.
Waaw, jeex na.
Wallahi, wallahi.
Moo loolu nag ñu bari daf leen naqari. Waaye si itam waxoon na ne am na ñoo xam ne ni muy Yàlla def neexu leen. Loolu mooy kaas Omar Sall gi ak waa ji dëkk nga boog booy yooyu.
Ak ka ca des.
Ñooñu la damay maanaam ni Yàlla Sëñ Tuubaa moo leen neexul. Loolu nag kum neexul da nga sonn. Sëñ Tuubaa nag alhamdulilah ba yëpp waxoon na ko. Nafayte kulla man xalaani fa harab. Limaa yasuuhu dawaaman saakurab. Ñee bañ waxtu na day gis lu leen di naqari, seen xol ka seen xol yi di dagg. Ñu am lu leen naqari te duñ ci man dara nag. Loolu moom kiimaan Sëñ Tuubaa moo tax bokk na ci kiimaan Sëñ Tuubaa yi gën a rëy. Nga maam nga gis ko bañ Sëñ Tuubaa, ko wedd Sëñ Tuubaa, loolu ci kiimaan Sëñ Tuubaa la bokk. Ñoom defuñ ko de. Loolu kiimaan ko Yàlla defal sëñ bi la. Faaw ñuy gis ko wedd Sëñ Tuubaa, di gis ko bañ Sëñ Tuubaa. Ndax loolu day tax mbiram dara du ci manqué, mbiram di gën a jëm ca kaw. Loolu ci kawteef Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax moom waxoon na ko lu jiitu 100 at. Mu wax mu amee na mu ko waxee woon, loolu rek la.
Jeex na tàkk. Kon
bañ Sëñ Tuubaa la moom ci ñàkk tawfeex la bokk. Ñàkk tawfeex la.
Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk tawfeex.
Léegi nag la des mooy yeneen yu ñaaw yi nga xam ne moom la nit ñi di wax ci yoonu murid di ko wax Sëñ Tuubaa. Loolu wuute naqari kenn, ndax ñoom ci Yàlla lañ njëkk. Yàlla lañ njëkk wax lu ñaaw, wax ko saxaaba yi. Wax ko waa kër yéen, wax ko ñëpp. Kon nag bu ñu ko waxee Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu wuute naqari kenn. Kon bu ñu saagaa Sëñ Tuubaa wala ñu saaga kenn ci njiite tarixa yi ci Sénégal ak Seydi Alhaaji Malick ak ñu mel ni ñoom, loolu wuute naqari kenn, ndax Yàlla mii lu ne lañ koy wax, yonent bi waxi noppi. Nit nag boo ko bañee ci ay défense am ngay njëkk. Moo tax ñoom ñu njëkk ci sëñ bi, njëkk ci ñeneen ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp, ngir di wax di leen wax lu ñaaw, ndax yonent bi dañ ko bëgg wax, mënuñu ko wax direct. Ñu koy defaa nag di tàgg yenn saa sama ci ay tagg yu neex yu kenn mës a gis. Ci ñooñu lay njëkk ba noppi. Moo tax waxtu na nga gis ku wax Sëñ Tuubaa lu mu war a wax, di wax Sëñ Alaaji Maalik lu mu war a wax, di ko wax ñeneen ak ñeneen, Baay Ñas ak ñu man di doon. Di leen wax yu ñaaw yu kenn mës a dégg. Loolu li ko waral mooy ñoom ñooy défense yi. Waaw, loolu rek a tax. Te nag suñu tudd défense yenn saa salaam moom ak Sëñ Tuubaa moom fa la raay ba téeni.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, moo tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam kenn mus ko ko tagg. Kañ ko kañ ko xam kenn mus ko ko kañ ci àddina. Ku ko weddi jàngal Jazbul Xuloob, wala nga jàng Muqaddamatul Amdaax, wala yan xeet téere yi mel noonu. Moom lañ xam tamit ci àddina.
Daani ila matxi nabi xubbu zaatihi.
Xubbu saatihi. Moom jëmmi yonente bi la bëgg, bu nekkul ab yonente sax bëgg na ko, Muhammad la bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa Macha Allah.
Yonente gi door a ñëw. Loolu nag moo tax fi mu ne Kuy wax ku nar a dal ci kaw yonente bi, ci moom ngay njëkkee ba noppi. Waaw, moom nag ku nar a dal ci kawam, yonente bi moo lay sànni ci àll ba.
Dëgg la de.
Wax na ko.
Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man qalaaniya yardahu.
Jeex na.
Moo tax ñoom nag la waykat ba ni woon, ab jaam deesul maslaa ak moom, des koy teg lu métti. Wallaw mu lil xurri muqimun raadihun, gor moo mën a dégg ak yedd. Waaye nag wala abdu laa yardahuhu illa al asa.
Sëñ Tuubaa moom ni mu mel ci kanam la jëm. Moo tax képp ku ko bañ, waxoon na ne képp ku ma bañ, Yàlla mooy def ci sa xol waxtu wu nekk, bu ñu xoolee sa xar kanam dañuy kub mel lu tàkk. Lëndëm këriis, ngay gis loola naqat, doo ci mën dara, ànd ak xol bu metti.
Dëgg la de.
Mais ku ciy dee xol bu metti ngay deewaale. Ak ku naqara ku tiis. Mbiram du yokk di jëm ci kanam. Xultu ayaami istar umuusi wa fusi bil xaawas fil xaamoosi. Renam ju ñëw dàq daawam. Déwénam ju ñëw dàq renam. Ba ilaa yawmil qiyaamati.
La ilaha.
Lépp yi jëm ci kanam. Loolu nag koo xam ne Yàlla dogal nga bañ si wàllu mu naqar nag moom mooy waaye ci xol bu tàng ngay dëkk. Moo tax ñoom ñëpp ci xol bu tàng lay dëkk. Leneen ci des mooy koo xool ci ñiy weddi Sëñ Tuubaa wala mu weddi tasawuf rek, xar kanam bi day ñuul kukk, du am dara ci leer.
Dëgg la de.
Te loolu lu koy indi mooy Sëñ Tuubaa dafa ne man bu ma duggee ci bato bi dem ci géej gi, maa ngi fekk ñoo xam ne ñoom ñëpp seen xar kanam daa ñuul kukk, ku ma xool dinaa xam ne yéene woon lu baax. Mu ne loolu li ko waral mooy ahlu badrin ji ànd ak man. Te fu ma teew fu ñoom fu ñu teew fu ne ñàkk rek Yàlla dafay teew. Mu ne looloo tax ñuul kukk, du am dara ci leer. Ñaaw bay bëgg demee ne ku diwoo këriñ. Lii ko teg mooy dañu amug leer, ñoom Yàlla lañ njëkk a bañ. Te nag boo seetee seeni téere, li ñu wax Yàlla, wax ko yonente bi, wax ko ay njabootam, surtout Seydina Ali ibn Abi Talib, mu gën a ñaaw fopp li ñuy wax suñ kilifa yi.
Subhanallah.
Kon kooku bu ñu ñëwee di wax Sëñ Tuubaa dara wala ko mel ni yeneen nit yu baax yi fi nekk, du dara, du dara. Ndax nag ku saaga yonente bi, ku saaga Yàlla, saaga yonente bi moom.
Wax dëgg Yàlla.
Sëñ Tuubaa taxul ñuy wax.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax ñooñu ku leen wax lu ñaaw danga ko waxale sëñ bi.
Wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Kon ñoo mbokk yi ñoo ko déggandoo, lii lépp daal du lenn lu dul xol bu ñàkk a nangu nitug Yàlla, ñàkk nangu xéewalug Yàlla gum xéewale ab jaamam. Loolu nag saa su amee rek da lay yóbba kañaan. Kañaan nag fi mu mën a yóbbu nit ki dafa bari. Kañaan gi yem ci xol ngay góorgóorlu ngir mu deñ moo gën a woyof fuuf kañaan gi nga xam ni dafa nekk ci sa xol ba noppi, maanaam nga di ko wax ci sa làmmiñ ba noppi di ko jëfe ci say cër. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax sunu Borom ne woon: am yaxsuduuna naasa ala ma aatahumullahu min fadlihi.
Ne leen xool leen xutba bu ma fi xutba septembre di wax ne am naa doom bu mokkal Quran ci 16 ans, ñoom ñu foog ni bi mu juddoo ba am 16 ans. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day aaru la de.
16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day aaru la de.
Wax damay fen, ci 16 mois mokk na ci Alquran. Mu naa ma ne ko pourtant sa sëriñ nee na Kaaba gi day jóge Màkka di ko fekke toujours. Sama bos ak sa bos buñ ko tegee ban moo ciy fen? Mu coupé. Ah, day coupé, dafay coupé parce que xam na li ma ko.
Maa ngi la koy dagaan di la ko ñaan ngir Yàlla, wax ma ban sëriñ moo wax chaque jour ne Kaaba gi day ñëw di ko siyaare chaque jour di delluwaat. Ban sëriñ a ko wax, fan la ko bind wala kan la ko wax? Loolu doo ko andi, loolu amul. Yow dama laa yërëm. Fi ñu toll nii ñun murid yi, li ñu war a def mooy di la jàngal xasaay di Sëriñ Tuubaa, di la ñaanal nga baax, ndax sa xol bee yàqu. Dangaa dem ba am feebar boo xam ne mënatoo wax lu amul. Damaa xamatul feebar boobu ni ñu koy woote ci nasaraan, am na ñu koy woote de, xaw ma nan maan, waaye loolu moom nga amee. Dangaa dem ba mënatoo wax lu am. Mag mu toll ni yow ne ci juma wala jàkka di xutba, war a wax nit ñi li Yàlla wax, war leen wax li yonent bi wax, wax leen fu ñuy jaar ba baax jëriñu. Ngay wax n'importe quoi, kenn xamul li nga wax lu mu doon. Mag moo xam ne mënoo wax dëgg ba noppi di ci influence ndaw ñi, maanaam tey ñëw leen, du ma leen wax dëgg, du ma leen wax lu am, damay tooñ di gaarwaale di sos ba noppi di ci woo ay ndaw ñu toog di li diglu, ba noppi nag di jël vidéo yi di ko dag di ko partagé, yaakaar ne yaa ci ne, te ñoom ñoo la gën a xam ne li nga wax amul. Ndax li ngay wax ni amul benn sëriñ bu ko wax, te sax damaa yaakaar ne kenn woowu la, boo demee yaa koy inventé ngir bëgg am foo jafandu, ndax cokkaas nga ci Albadri. Njaboot Albadri daa bari njaboot, xeer yi jóge fu ne, murid yeeg, tijaan yeeg, laayeen yeeg, waa ahlu tariixa ñëpp jóg song la, won na ne Albadri kat li muy def lu baax la. Nan nga nekkee ci dëkk di woote woo Alquran sunna ci kaw, bidaa ci suuf? Albadri jóg yëkkati Alquran ci kaw, nga ñëw ne du ci dal. Yéen yéenay waa ahlu bidaa de, yàgg naa leen ko wax, yéen ay bokkaalekat yi, yéenay waa ahlu bidaa, ndax Seydina Muhammad lim fi bàyyi jàngale woo leen ko, roy leen ci. Li Yàlla wax seen yoon nekku ci. Bañ ngeen ko ba aaya Alquran yi ngeen di jàng, da ngeen koy jàng ngir xeexi ci jullit ñi, waaye jàngoo leen ko ngir Yàlla. Da ngeen di jàng aaya Alquran ngir tuumaal ci kilifa diine, jàng aaya Alquran attaqué ci jullit, ndax seenub sëriñ loolu la xam. Muhammad ibn Abdul Wahab mii seen sëriñ, reykatu nit la woon, moo daan fekk ñuy julli mu rey leen.
Moo daan fekk ay julit ñu ko dàqa jaamu Yàlla foofu, mu rey leen, tuumaa leen ak bokkaale, ne leen da ngeen di jaamu ay bàmmeel, da ngeen di jaamu nangam, da ngeen di jaamu nangam, te waxul lu am. Ab naafeq la woon, di reykatu nit. Yéen a koy wooy sayxina mujaddid ak fi la xari jaar. Du woon ab mujaddid, du dara. Ab kay mu naafeq la woon, mu soxor, mu bonoon la woon, waaye du mujaddid de. Muhammad ibn Abdul Wahab mu naafeq, Muhammad ibn Abdul Wahab mu soxor, Muhammad ibn Abdul Wahab mu soskat, di fenkat, di reykatu nit, reykatu julit moom la woon. Te képp kuy rey ay julit te tey ko, yowmal xiyaam sa war a kër. Kooku mooy seen sëriñ. Moo tax mënoo leen a baax, ndax ki leen jiite baaxul. Tawhid bi muy jàngale, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko, Yàlla jàngale wu ko. Seen tawhid bopp ngeen yor. Yàlla dafa amee ay loxo, dafa amee ay tànk, dafa am fu muy toog, Yàlla day déplacé wu, dafa am fu mu nekk, nekkul fii. Loolu yéen a koy wax. Loolu Yàlla jàngale wu ko, yonent bi jàngale wu ko. Seen tawhidu bopp la.